Yuuxu bi, waaw, mu ngi si ferry. Finally, finally, finally. Doo leen dee xalaat ne finally bi is not because of ne daf leen koo defaral, daf ko bugga pour votes moo tax mu koo def. We need to start paying attention. Dañ need pour mature in politics. Ba pare dañ war a stop naxaate bu ñu dee nax, ñu ko dee accept or di ko credit or di leen ko congratulation, xawma congratulations, di leen ko tàccul, mel ni comme ne ñoom dañoo defaral something loo xamee ni ñun ñëpp dañ war a celebrate, di yuuxu, di tobantu, di tob, di laal asamaan si, di wàcca. 5 years léegi la leen ko isil, because election next year la. Mu isil leen ko léegi. Ñaata years, ñaata years yéen a ngi jooy ferry bi? Ñu ngi koo pàcc di leen ko isil, mu daw 2 days, mu càng. Yéen ñëpp ngeen dem nekk si baara foofu noonu. Ñeneen ñu stuck si train bi, xaw ma si train bi, si ferry bi, du ñoo mun a dem, nekk si ay hours and hours and hours di xaar ferry, because election ñëw na. Mu ne ok, xaaral ma indil leen ferry. Su ko defee ñu binda suma affaire tur si social media bi: Barrow isi na ferry, government yi Barrow bi isi na ferry, Legacy def na lii, Legacy def na la lii. Ok, ñu move on. Tey ma demaati, ma gis What's on Gambia, ñu ngi binda ne Donald Trump, affaire deportation bi, Donald Trump fi mu nekk nii, ñoom government bi gaay dañ bañ, government bi gaay dañ bañ pour ne ñoom duñ nangoo accept deportees yi pour ñu ñëw. Dégg read naa somewhere, I think it's Burkina Faso or someone, ñu reject ko. Ñoom ñu ne ñoom duñ accept any deportees. But lii it's not Barrow Legacy defut ko because of ne the interest of the Gambian people. Nekkut ne yéen la koo defaral, nekkut ne daf leen koo defaral because he cares. Daf koo def because bëggut the backlashes. Xam na ne there has been so many times when Gambians yi ñu ngi leen a deport, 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 deport from various parts of the world. Do you da ngeen gis mu bat an eye or mu give a monkeys about ndax ñu ngi leen a deport, ndax yéen soo leen dee ñëw da ngeen ne ñu wax xaalis, ndax dañ leen dee handcuff, ndax dañ leen dee idée noonu? Du dee seet loolu. Waaye soo gisee bii mu bañ, even though xam na ne nekkut lu ko neex, because of gis xam na ne lii America su bañee yee dina ko cost a little bit. Waaye little bit bu mu ko cost noonu, bañut ko si, because xam na ne eventually su nekkatee président, su happen to win 2026, lim bugga si America dina banku, dina bend over Donald Trump, mu dox si kawam, because that time am na lim bugga. Waaye soo gisee this time mu bañ, parce que xam na ne the naka the risk is too big, is great, simply because tappale yu gaay def, corruption yi gaay def, list editor audit report bi génna. There is so many things yoo xamee ne mu ngi xew in this between these few couple of years. Dafa garaaw garaaw boo xam ne Legacy fi mu nekk nii mu ngi grab onto straws, because xam na ne lu des pour nit yi ñu vote ko out lu ndaw la. Waaye lii daf ko def pour mu make leen ngeen feel ne yes, moom bañ na. Legacy bañut de because of yow yaa tax mu bañ as a Gambian de. Dafa xam ne su bañutee loolu dafa yokka problème am bi biir Gambia. Moo tax mu nangul ko, mu nangul leen ko this time as Gambians, mu defalal leen ko pour ngeen feel ne daf leen respect, daf leen regard, dafa care. He doesn't give a monkeys about you as a Gambian, parce que won na leen ko in so many ways and so many times. Won na leen ne moom carewut si nim dee acté between international relations sim dee am at other dëkka yi when it comes to suñ citizens yi. Ñaata times ngeen gis suñ doom yaa ngi dee si biir géej bi? Da ngeen gis mu act tut? Soo gisee du dee care, because loolu noonu du dee reflect. Nekkul daf ko dee put in a situation boo xamee ni dina ko put moom at risk for his presidency. Waaye bii su ko defee, backlashes bi moom la see daw. Election ñëw na, ñu ngi startaati di leen nax, ñu ngi startaati di indi things like this pour yéen ngeen nekka di leen tàccul. Government bi deserve wuñ tàccu. Gambia, añ leen wake up. Gambia, añ leen bàyyi ñu dee nax. Gambia is dafa métti ngay gis sa waa dëkka Ñu ngi ñoo toroxal, ñu ngi ñoo foyee comme ay kayit. Ah, government bi mu ngi ñoo foyee comme ay xalel, but yet still the littlest thing lu nga xamee ne gaay def nañ ko, dañ leen ko dee tàccul, mel ni comme ne dañu ku nekk dañ ñëw ñu jox la arjana sa biir kër, dañ la jox heaven si in your house, when yaa ngi toog 5 years legacy faalewut ndax yow yaa ngi lekka, ndax yaa ngi naan, ndax sa àddina mu ngi ok. Xaw ma nu ma ko waxee pour duma sound too rude. Moo tax maa ngi su ma dee wax dama ko dee hold back because bëgguma wax bi mu ñaaw, you understand? So ñun war nañoo passé foofu ñuy gis ku ñoo nax. Government bi dañu nax, dañu abuse. Audit report bii nin bi génn si nii moo tax mu adjust doxinam, mu xam ne gaayam yi advice. Waxuma ñoon duusaano de, maa ngi miin ñoon attorney general, chief justice, government bi, like the executive ñoo ko toog ne ko bii HE bu ko def, because soo ko defee dina affect presidency bi. Election baa ngi ñëw, even though du ñun gënalut ñu, waaye dangaa def mel ni comme ne danga care. Su ko defee that way Gambien si dinañ wax ne waaw, deportu nangu, dafa bañ, dafa bañ, comme li ñoo def right now. Adama Barrow, congratulations, thank you, nanguwuloo HE, yes sir, bii moom dëgga dëgga Adama Barrow def na dëgga, lim def nii baax na. You are really easy to fool. I'm sorry. Daf ñoo nax waaye ñu ngi koo tàccul. That is really sad. Waruñoo nekk di tàccul this government boo xamee ne yow sa interest rek nga dee seet. You are sol danga self-serving to the point ba nga xamee ne yow léegi xoolatuloo ne you working for Gambia, you looking for yourself. Every time yaa ngi focus on self, self, self. Ma jógee si boobu noonu, ñu dem si Fatou Ba. Fatou Ba seen ñaata doom this MEC. I just did a little research. I don't know much about it, waaye léegi léegi laa dugga ma def a little research about this. Lan mooy MEC and what is it for and how are you, naka lañ la dee choose, why, lu tax ñu wa, naka nga dee win to host the event? Dafa important pour sometimes ñu dee dem di def little research about certain things pour mun a understand ñun what we are dealing with. How many times la Fatou Ba gis Gambian bi mu ngee dee, gis Gambian bi mu ngee struggle pour health, pour dunda, pour suñ wérgu yaram, acted upon it? Waaye bii dem nañ ñu dugalante dugalante. I'm not saying ne dafa def anything dubious or what not, waaye dafa xeex tooth and nail pour make sure ne mu am this opportunity pour mu host this event again, because of yow kañ la for nearly 5 years Gambia xale yaa ngi dee foofu noonu. Nit yi blood bag sax duñ ko dee am si suñ health sector bi, gloves sax amuñ ko si suñ lopitaan yi. Gloves nit yi, nurses yi dañ ko dee jël ñu fóot ko, lu nga xamee ni ñun fii dañ ko dee use ñu saani ko. Ñoom dañ dee use gloves yi, raxas ko, fompa ko, mun ko solaat pour demaati attend to another patient. Suñ blood bags yi, suñ lu nekk mu ngi yaaxu biir Gambia. Waaye soo gisee yee mu sawar si this MEC o mu mag la tudda, xaw ma MEC because it's German. Soo gisee mu sawar si, because xam na ne lii su ko defee yee is something loo xam ne dafa reflect into the health sector pour yéen ngeen feel ne waaw, dëgga dëgga first lady bi mu ngee try isi na six, invite nañ six first ladies, ñu ngee ñëw pour attend. Yow nga koo tàccu mel ni comme ne kii daf la defaral lu nga xamee ne yow danga war a be grateful for. We don't need, waxuma ne needuñ this program or event or whatever partnership that they have with the Germans put in order pour dimbale the health sector. Yes, of course. Waaye ñaata billions of dollars moo yaaxu biir Gambia loo xamoon ne ñun munoon nañ koo dugal ci suñ biir health sector bi? Waxuma ne warul koo mun a li ñoo def tey waruñ koo mun a def, waaye munoon nañoo def lu mel nii long time ago for you pour nga recognize moom effort am as a first lady, ne mu ngi taxawu njobooti Gambia, jigéeni Gambia yi dee si lopitaan yi, duñ am deret, pengu yi, surgery yi, whatever feebar. Loolu danga ko musa riit ci Fatou Ba ne taxaw na mu dimbale jigéeni Gambien si dee si lopitaan yi. Ñaata maa ngi gis Mbaling Cham tam boobu noonu mu ngi def that, xawma Naka la, forget it, mënuma fàttaliku lu mu doon def, waaye dafa initiative bi mu fa woon where she was helping or di talk about people that were losing lives, di jur doom di wasin biir Gambia. Mu ngi try pour make effort to help the people ñi nga xamee ne ñu ngi wasin di dee foofu noonu. Dangeen gis Fatou Ba mu jóg mu dox si loolu noonu with the billions of billions of dollars yi ñoo wax ne audit report bii ni yaaxu na biir Gambia. Di ngeen gis Fatou Ba mu toog mu wax ak jëkkëram ne ko, "Listen, jigéen yi dee si biir lopitaan bi bari na, xale yi dee si biir lopitaan bi bari na, feebar yu bari yi si biir lopitaan bi bari na, jëlal xaalis, bla bla bla," since ne moom moo nekk jëkkëri Adama Barrow, because dégg naa mooy président bi. Munoon na ko wax loolu noonu pour su ko defee ñu focus in our health sector. Tey su ñëwee yee dinaa doon understand, you know what, she's been really, naka tuddaati, trying to help pour mu yokka suñ, naka lañ ko dee ooyee, suñ health sector bi. Mu ngi try pour improve ko, waaye bii dafa ñëw mu bokka si. Su ko defee at least di nga wax ne daf doon, mu ngi ko doon dox. Waaye loo xamee ne yow doxuloo ko, doxuloo ko bañ ne election ëllëg la, all of a sudden yéen a ngi start di gis ñoom ñëpp ñu ngi génna. Fi mu nekk ñoom ñëpp ñu ngi jafuur because of this audit report mu ngi génna. Number one, yaaxu yaaxu bu bari bi si biir Gambia mu ngi bari, rey baa ngi bari, insecurity bi, suñ security sector baa ngi messed up, xale yaa ngi mer, gaalaa ngi génna, Gambia ngi jaxasoo. Loolu noonu yëpp fi mu nekk nii mu ngi nekk on their shoulders because ñu ngi feel ne election ñëw na, they are at risk, te suñ defutee liñ war a def, there is a chance ne dinañ génna 2026. Léegi ñoom ñëpp a ngi jafuur, cabinet bi ak Sadio Mballo wu Fatou Ba, ñoom ñëpp ñu ngi jafuur. Fi mu nekk nii ñu ngi def everything possible to make sure ne ñu toog for 2026. Moo tax ñu ngi def li ñoo def. Gambia, añ leen try ñu eewu, añ leen try di bañ, añ leen try bu ñu dee nax si yu ndaw yoo xamee ne loolu noonu méegut niidut pour nga tàccul borom. Right now Adama Barrow ta Gambia, there is no need for clapping. Ñun nii duñ pour di tàccul Adama Barrow si dara because mu ngi nekk in government for 10 years, deful dara lu dul yaaxu yaaxu biir Gambia, deful dara lu dul yaaxa suñ xaalis, yaaxa suñ everything loo xamee ni ñun Gambian bi dafa dear to us, dafa mean something to us. Adama Barrow yaaxa na ko, moom moo famille, moom moo gaayam yi. Léegi ñu ngi ñëw si 2026. Ñaan naa leen ngir Yàlla, Gambia, shift leen seen focus to other politicians. Yéen a ngi am Essa Faal, yéen a ngi am UDP, yéen a ngi am PDOIS, yéen a ngi am Mama Kandeh, yéen a ngi am all of these politicians that are coming up and the new movement, Movement for Change. Yéen a ngi am ñi yëpp ñu ngi fa. Choices am na Gambia. Añ leen jógee si this incompetent government boo xamee ne óor nañu ne we have an uneducated leader as a president who happened to be very, very, very greedy. Adama Barrow dafa buggee, Adama Barrow dafa buggee Gambia. Añ leen génna si Adama Barrow, génna leen si legacy, ngeen focus ñu dellu suñ Gambia, ñu am dëkka biñ soxla si suñ biir dëkka bi. Dañ need Gambia bu progressive. Dañ war a génna si politique bu cheap, dañ war a génna si politique yi naxaate. Bàyyi leen Adama Barrow, ngeen focus si li important, ñu bokk si dëkka yu nga xamee ne ñu ngi am leaders, leaders yu nga xamee ne danga leen a admire. Kan moo mun a wax ne yow danga admire Adama Barrow as a citizen, su nekkee ne yow nekkuloo nit koo xamee ne yow doo dee wax dëgga? Because ku dul wax dëgga di nga admire Adama Barrow legacy, dinga ko admire. Ban citizen bu patriotic mooy xool Adama Barrow nga ne dëgga dëgga admire naa this leader as my president, o dëgga dëgga kii faale na ma, o yëg na suma wérgu yaram? Ban kan? So understanduma this joke bi ñoo nekk di bàyyi di invite, di ko tàccul, ñu ngi ko entertain. Adama Barrow su defee bu leen ko ko safalal, su defee bu leen ko tàccul.
Because nii du tàccu bi, nii du yuuxu bi, nii du credit bi, because munu ko te li moo def defut ko pour yow, pour boppam la koo def. Maa ngi wax nag, bàyyi leen seen xel. Election ñëw na. Election su ñëwee yee is the only time ngeen dee gis these people ñu leen a won ne ñoom dañ kee ñuy génn di bàyyi seen kër yi di dugga si biir nit ñi, ñuy génn di bàyyi, ñuy bàyyi nit, ñuy génn di bàyyi seen, di bàyyi State House bi, di dugga si biir nit ñi. Oh, ñuy nekk di ñu won ay things yoo xamee ne jëndal nañ leen ferry, def nañ lii, indil nañ leen leket, isin nañ leen bakku toog, jox nañ leen sujeer. Nañ leen jógee si politics boobu. Gambia, Gambia, añ leen try ñu shift our suñ xalaat bi, ñu shift ko tuuti, ñu génn si someone like Legacy, ñu move on to something. At least nit ki dang dee upgrade. Situation moo ñu dugaloon si Legacy. Nekkut ne ñun dañ ko taana. Kenn taanut Legacy as a president in a million years. Gambia, su nekkoon ne ku nekk danga bi war a be honest to yourself, kenn du votal Legacy as a president in a million years. If we had the Gambia that we have, buñ waroon bu nga xamoon ne digga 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 Gambia buñ deserve, ñun war nañu óor ne ku mel ni Legacy munta nekk suñ president in a million years. Situation, accidental president la. Accidental president bi mu nekk noonu moo ñu isil problème bi ñoo face nii ba nekk in almost 2 billion dalasis or xawma dollars. Moom la Adama Barrow yaaxa, 2 billion nearly moom moo yaaxu si dollars, waxuma dalasi, dollars. Xam nga ñaata? Xam nga ñaata? Xam nga celebrities yi nga xamee ne ñooy billionaires biir Europe or in the West, loolu danga ko dee compter. Billion nekkut li ñoo foyee. Adama Barrow dafa koo xam ne yow 1 pound amuloo ko sa biir banque, léegi mooy jël $2 billion of American dollars, yaaxa ko nii, mel ni comme ne loolu noonu is ndox bu moo naan. Añ leen génn si politics bu mel nii. Añ leen génn si Legacy pour ngeen mun a gis seen ëllëg bu baax. Añ leen génn si Legacy pour ñuy wax mature politics. Añ leen génn si Legacy ak ñi moo àndal nii, ndax politique yi Gambia mu am some type of maturity. Soo gisee suñ politics is focused on tribe, is focused on naka la tuddaati, man la, man la, man la. Dëkk bi yëpp léegi dañ bugg a nekk président. Koo xool léegi, man mii sax dama bugg a nekk président, because président dafa yomba Gambia. President is like a way of making money nowadays, it's a business. So léegi moo tax ku nekka mu ngi bugg a nekk président, because ñëpp gis nañ taranga bi Legacy nekka, taranga bi Fatou Mba nekka, Sadio Mballo, ñoom ñëpp ñu ngi si taranga. Léegi ñëpp ñu ngi wax ne comme que Adama Barrow la Gambia mun a def président, man tamit dama ko war a nekka. Moo tax mu cheap. Moo tax léegi ku nekka danga bugg a nekka président. So léegi in order pour ñun ñu génn si this type of politics, dañ need pour génne this cheap leader in our system. Adama Barrow moom lañ war a génne in si suñ politics pour politique yi Gambia mun a delluwaati si time yi Sir Dawda Kairaba Jawara. Loolu mooy politics time yi Sir Dawda, time boobu mooy woon politics, because Yaya Jammeh dictatorship la, moo tax mënuma koo oo. Waaye tey man Yaya Jammeh moo ma gënal Adama Barrow, and I'm really ashamed pour wax loolu as a citizen, because dictator la woon. Rey ñu, dafa rey ñu baree baree bari, waaye ñooñu dee nañ ba pare. Even though nit lañ, waaye dee nañ. Ñu ne nit ki doo dee mun a dee ñaari yoon, te soo deeyee dee nga, ñooñu nga arjana. Waaye ñi nga xamee ne ñu ngi des and ñun ñu ngi suffer, ñun ñoo war a génne si this type of politics boo xamee ne amul benn, dafa amul taste. Gambian politics léegi amatu taste. Dafa too ndoxe, dafa cheap, dafa too immature, Dafa too childish. Xam nga, léegi lu ñoo wax, sooy wax, xam nga, because argument bi léegi cannot be, mënuloo ko yóbbu si anything beyond politics yi level yi Adama Barrow. Moo tax politics yi, politicians yi yëpp léegi, the only people ñu dee kind of shift seen waxin bi moo nekk Essa Faal, ñoon naka tuddaati, what ma call it, UDP, PDOIS moom ñoom they've been always there, duma leen even compter. Waaye su passé loolu noonu, cheap politics lañ dee am biir Gambia, cheap politics. So añ leen génn si this type of na ñu ñoo naxee ay kuur, ay gëna, ay sujeer, ay baaku, ay whatever, ñu tàccul ñi di leen feccal oo di leen credit because of tey Fatou Ba mu ngi host an event, host an event. Yow toppatoo loolu lopitaan boobu noonu as Fab Foundation, nga nekk first lady, nga am opportunity si pour def lii nii. Su ko defoon 3 years ago, trust me, I wouldn't have said anything, because 3 years ago is way, way, way before election. Dinaa xam ne daf ko genuinely, genuinely mean li moo wax. Waaye loo xamee ne ëllëg la election, ngay start di struggle pour ñu def la a host, pour nga host an event. Sa jëkkër jógee fale na li, moom tamit mu nga defar ay ferry, mu nga nale di wax no citizens yi bu leen deport, moom du nangu. Ñaata time la Adama Barrow, ñaata times la nangu loo xamee ne is something that is detrimental to the Gambian people, and yet still mu def ko? Suñ constitution baa ngi nii, li nga xamee ne moom moo ñu hold hostage. Adama Barrow su really meanee moom li moo wax ne Gambia daf ko ñor, nañu delloo suñ constitution bi ko deny pour moom mu toog for third term. Na def loolu. Bàyyi leen di tàccul this guy, he doesn't deserve it. Bàyyi leen di recognize these people mel ni comme ne ñun amuñ ñaan. Xam nga, daf ma di, I get really annoyed. Daf ma dee def ma tense because mënuma understand suñ politique yi Gambia. Mënuma understand how ñun suñ mind yi ni moo doxee. Mënuma understand why we should even recognize someone like Legacy muy toog si suñ biir dëkk bi for this long, and yet still nit yaa ngi koo tàccul even close to now. This is now, ñu ngi nekk si time yi election mu ngi ñëw. So yëfi credit yi di ko jox, soo leen bindee dara loo xamee ne is positive te miinut ko. Waaye am na ku nekk i suma dëkki maam Makati, mu ngi toog Makati foofu noonu, xamut about politics. "Oh, Adama Barrow is in a ferry. Oh yes, président bu baax la, man sa président, man sa man sa." Kooku du understand. Waaye gis na, let's say, What's on Gambia mu ngi ko binda, gis na xëj na keneen keneen mu ngi ko share, dafa foog ne président baa ngi liggéey, fekka defu dara. Lii is politics, lii is a joke. So they need to stop this type of politicking and start di shift suñ ideas yi, ñu yóbbu ko si maasi ñoon Essa Faal yi, maasi UDP, PDOIS, Unite for Change, xaw ma United for Change or Unite for Change, ñooñu noonu, ñooñooy wax yoo xamee ni loolu noonu dina make sense to you and dina elevate suñ politics a little bit, mu yóbbu ko si standard boo xamee ne at least nekkatut si time yi 1910, suma time yi ñoon maamati maam, time yi Sir Dawda Kairaba Jawara sax, politique am moom moo gën a advance ñun time suñ léegi politics, because léegi suñ politics is not advanced anymore. This is going down the hill. It's like sliding down the hill, and we are talking about 2025 lañ nekka nii. Waaye suñ politique léegi mu ngi mel ni comme ne ñun ñu ngi si, I don't know which time lañ nekka, because lii du politique, lii is a joke, it's a joke. So man fii laa em, bugguma sax li mu yàgga, daf ma naxari, ma bugga pour ma wax leen Gambia, xalaat leen ne ñu ngi ñëw 2026 election, insha Allah. Bu leen nangu Legacy ak gaayam yi ñu ñoo nax, because ñu ngi start di push. Fi mu nekk ni ñu ngi use seen bazooka, last card arrest yi, ñu ngi def lu nekka, lu nekka ñu ngi try pour def ko right now, pour make sure ne ngeen gis. Xam nga, ñu ne politique yi gis leen is easy.
Because dafa mel ni comme tali yi moo nekk di defar. Xam nga kuy defar tali dafa fés, everyone can see it. Politics yi la Adama Barrow ak gaayam yi startaati defaat in 2026 pour ngeen wax ne ferry bi, xam nga ferry bi is a big deal. Su ko defee ñëpp dinañ xam ne defar na ferry bi. Dinañ ñëw ñu try di fix seen courant yi, dinañ ñëw di try pour def lii, def lii pour ndox or whatever that is. So doy na. Gambia, ñaan naa leen ngir Yàlla, génna leen si Adama Barrow, génna leen si legacy, ngeen focus Gambia. Politics bu cheap bi doy na. Politique yi Adama Barrow era dafa doy. This is too much, it's too much. Añ leen gën si this type of politics. Ñu wax politics bu am fayda, politics yoo xamee ni I would wish ne this time politique bi actually dinañ am maybe some type of a debate. Dina neex. Politics yi lañ war a wax, politics yi debate, candidates yi yëpp ñoo taxaw ñu debate, ñu jaay seen boppa to the Gambian people, ñu xam li ñoo wax, li tax ñu ne waaw. Waaye Adama Barrow, ku ko oo debate, dina fa laaka angale yoo xamee ne di sa rongoñ bay rot, dina fa pronounce words yoo xamee ne dangaa wax ne, you know what, primary school students yi sax mun nañ koo jàngal school. So moo tax ñu ngi stuck si this type of cheap politics. Mënuñoo move away from cheap politics, and moo tax Gambia dina yàgga di cheap, moo tax Gambia dina yàgga di dellu gannaaw, moo tax Gambia dina yàgga di jooy, moo tax Gambia dina yàgga di wonder ñun lan lañ def. And balaa maa dee.